Te wallahi lazi la ilaha illa hu, képp ku ne diw yonent nga, yéefar nga. Yéefar nga, yéefar nga, boo ko tuubul yéefar nga. Ñaareel bi mooy kenn war a takk ci yow, kenn war a takk sa doom, war a takk, maanaam waroo takk julit ndax doo julit. Ku ne man yonent laa, nga ciy woote, nit ñi yor, nit ña gëm pas-pas booba, képp ku ko def ne la wóor ne nekkutoo ab julit.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. إنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. فخطبتنا اليوم يدور حول النبي محمد عليه الصلاة والسلام وخاتم النبيين والمرسلين.
Mbokki jullit yi, ñu ngi sant Yàlla subhanahu wa taala, du julli ci gën ñi mbindeef Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ni moo di almabuuthu rahmatan lil alamin, mooy ki Yàlla yónni ngir yërmande ñeel mbindeef yépp nag, nit ak jinne. Waaye Muhammad nekk xujja li rabbil alamin, aw lay lay nekk ñeel borom mbindeef li Yàlla subhanahu wa taala yawmal qiyaama. Yonent boobu de xaatama nabiyin, moom mottali yonent yépp, wa imaamil mursalin, ku Yàlla yónni mooy sa njiit, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma baad, ayuha almuslimun, yéen jullit ñi, fa inna Allaha, Yàlla de, qad arsala rasulahu Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam ila nnaasi bil huda. Xam leen ni Yàlla yónni na ndawam la Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yónni na ko si nit ñépp. Ci lan la ko yónni? Bil huda, ci ak njub, njub. Waaye wa diine xaq, ak diiney dëgg. Ndax am na diine yeneen yoo xam du diiney dëgg, am na diine fo, am na diine fecc, am na diine joo xam ni du diine lislaam. Lu tax Yàlla yónni ko ci diine dëgg ci nit ñi? Mooy li yuxrijahum, ngir yonent Yàlla Muhammad génne leen mina zulumaat, génne leen ci ak réer, ila nuur, indi leen ci leer. Kon objectif bi Yàlla tax Yàlla yónni yonent Yàlla Muhammad mooy mi génne leen ci ak lëndëm, lëndëmu ceddoog bokkaale ak i caaxaan, indi leen ci nuurul islaam. Waaye gindi leen, teg leen ci yoonu jub, di yoonu siraatal mustaqim. Fa awjaba alayhimul imaanu bi, Yàlla moo waral ñu gëm yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, topp ko boole ci tamit mu nekk lu war. Wa xatama bi nubuwati an nubuwaat, ak yonent, ak yonent ci yonent Yàlla Muhammad la ko Yàlla kaste. A rasul, Yàlla def la yonent ba pare yónni la, jox la risaala. Ci yonent Yàlla Muhammad la ko Yàlla kaste. Ci yonent Yàlla Muhammad la Yàlla Nasaxale follee mboolem sharia yi, sharia Tawraat, Injil yépp Yàlla daf koo nasaxal, da koo folli. Ci téere boobu di Alquran ci la Yàlla follee téere yépp. Kon du wér, du wér ab jullit, maanaam imaanul mar'i, nit ki ak ngëmam du mat lu dul daa gëm na yonent Yàlla Muhammad moom la Yàlla mujjee yónni, moom la Yàlla mujjee yabal, beneen yonent dootul amati ci kaw suuf. Loolu nit ko war a gëm. Loolu nag Alquran ak sunna ak ijma ak qiyaas da cee ànd. Ulama yi, borom xam-xam yëpp ànd nañ ne yonent Yàlla Muhammad moom la Yàlla mujjee yéen, beneen yonent dootul ñëwati. Kon umumu rasul risalatihi alayhi salatu salaam, yonent Yàlla Muhammad ak risalaam daa mat, nit ak jinne, ku weex ak ku ñuul. Moo tax Yàlla ne ko: qul yaa ayyuhan naas, e waxal yéen nit ñi, inni rasulullahi ilaykum jamia, maay seen yonent Yàlla yéen ñëpp, yéen ñëpp maay seen yonent. Mu waxaat ne su loolu sootu Araaf la. Mu waxaat beneen aaya mu ne: wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaas, yow Muhammad yónni wu ma la lu dul si nit ñëpp laa la yónni. Deuxième bi mooy nasxu shariatihi alayhi salaatu salaam li jamii sharai. Yonent Yàlla Muhammad bi sharia am ñëwee la folli sharia yëpp. Mboolem sharia bu fi nekkoon avant moom, diin islam moo ko folli. Moo tax Yàlla mu ne: wa anzalna ilayka alkitaba bilxaq, nun Yàlla ñoo wàcce ci yow, ñoo wàcce ci yow téere bi di Alquran ci dëgg. Alquran moomu di musaddiqa lima bayna yaday min alkitab. Alquran dafay dëggal téere yu njëkk yi, da koy dëggal. Waaye wa muhayminan alayhi, dafa dominer téere yëpp. Lépp lu nekkoon ci Injil, Tawraat, Zabuur, soofu Ibrahim, Moussa, Yàlla dëxëñ na ko ci Alquran karim. Yàlla na yonte faxkum bi ma faxkum baynahum, atteel nit ñi ci dëgg, bi ma anzalallahu, ci li Yàlla wàcce ci yow, waaye wala tattabi ahwaahum, bul topp seeni bànneex ba kenn. Ndax kat amma jaaka minal xaq, li la Yàlla indil ci dëgg, bu ci topp seen bànneex ba kenn. Ñeenteel bi mooy kamaalu diini yi, diini islam daa mat, daa mat. Ndax Yàlla moo wax ci Alquran: al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diina. Diina ji diina ñu mat la, beneen yonent dootul ñëwaat, diina ju mat la. Ñeenteel mooy at tasrix bi kawnihi alayhi salaatu salaam xaatama nabiyin wa xaatama nabiyin. Yàlla dafa tasrix, tasrix mooy daf ko wax direct, daf ko wax direct, gaaralu ko, gaaralu ko, daf ko wax direct ne ko maa kaana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nekkul aba ahad min rijalikum, jurul kenn ci yéen, walakin rasulullahi, ndawul Yàlla la, waaye wa xaatama nabiyin, moom moo tollu yonente yépp. Kon aay yi dafay wan ni laa nabiya baada, beneen yonent dootul ñëw ginnaaw yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yonent Yàlla Muhammad nee na sama misaal ak misaal yonent yi ñi ma jiitu dafa mel ni benn waay bu tabax kër gu rafet, fa ahsanahu wa ajmalahu fa jammalahu fi riwaaya uxra, mu rafetal kër ga, taaral ko ba mu des benn birig. Ku wër kër gi rek da nga naan ay kër gi moo rafet, ku wër kër gi rek da nga naan ay kër gi moo rafet, ba mu des benn birig. Yonent bi nee na man maay birig boobu, maa war a fatt porox ndol googu pour yonent jeex ci àdduna.
Say Buxaari mu solo na xadis bi. Yonent bi ne wa ana xaatamu nabiyin, fa la ko jeexalee, man maa mottali yonent yëpp. Al Buxaari, Muslim. Yonent bi nee na inna li asma, am bëri naa ay tur, bëri naa ay tur. Mu ne ana Muhammad, dañ ma woy Muhammad. Wa ana Ahmad, dañ ma woy Ahmad. Wa ana almaaxi alladi yamxu llah bihi al kufra, man maay ci man la Yàlla lay effacé kufr, weddi Yàlla subhanahu wa taala ci man. Allahu akbar. Wa ana alxaashir alladi yuxsharu naas ala qadami yawm alqiyama, ci man la Yàlla dekkale nit ñi, pang leen ci man samay tànk, moo tax ma tudd alxaashir. Wa ana al aqib, mooy aqib. Aqib mooy la mooy alladi la nabiya baada, mooy koo xam beneen yonent dootul ñëw ci ginnaawam. Say Tirmisi génn na ko. Yonent Yàlla Muhammad nee na dañ maa gënale ci yonent yi ci juróom benn. Damaa jox jawaami al kalim, damay wax ñaari baat ñu mën cee bind ay téere. Yàlla dimbale ne ma gaña ab xeex ci tiit ngelaw ak tiit, am tiit bu ñu jox dugal ci xoolu yéefar ñu daw. Deux, Yàlla dagalal na ma rabu àll yi, xanaa im yi, ba mu des li mu xaraamal. Ñett, defal na ma suuf si fu ma julli fekk bu ma amul jàpp tiim julli. Waaye defal na ma, yónni na ma ci nit ñëpp. Ba pare ci man la Yàlla kos, ci man la Yàlla kaste yonent yi, yonent dootul amati sama ginnaaw. Kon ñu xam ni yonent jeex na ci àdduna. Incha Allah sunu deuxième xutba dinañu wax adilla yi tegtale loolu. Allahumma salli ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Lillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima.
Mbokk yi, bokk na ci mandargay jegek yowmal qiyaam mooy iddiaa nubuwa, wootek yonant, wootek yonant. Loolu daa bokk ci luy wane ne yowmal qiyaam mi ngi jege. Yonent Yàlla Muhammad sallam nee na li may ragal sama xeet mooy aimmatul mudillin, mooy ay njiit yuy réeralaate. Wa inna mimma ataxawwafu ala ummati. Yonent Yàlla Muhammad nee na li may ragal sama xeet, li ma leen di ragalal, a'immatan mudillin, mooy ay njiit yoo xam dañoo réer di réeralaate. Wa sa tu'badu alqabailu min ummati al awzan. Yonent Yàlla Muhammad nee na sama xeet dinañu jaamu ji xërëm. Gis ngeen xàmb yi ni mu bëree, gis ngeen tuur yi, gis ngeen seetkat yi, gis ngeen ñi takk ay béjjén, gis ngeen saltige yi, gis ngeen, gis ngeen, gis ngeen. Waxoon na ko te loolu am na, gis nañ ko. Yonent Yàlla Muhammad ne sama xeet dinañu rejoindre bokkaalekat yi, te ay muwahhiduuna la ñu woon, ay wéetalkatu Yàlla la ñu woon. Waaye dem nañoo dem ba jullit ñi daanaka foo leen fekk bu ñu takkul ñu ngi ci petaaw, ñu ngi ci xaaw, ñu ngi ci yeneen yi. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam nee na ku dundul li yàgg sama xeet di nga fa gis ay dajjaaliin, ay fenkat, kazzaabiina, dajjaaliin, dajjaaliin, kazzaabiin, qariban min 30, 30 fenkat. Yonent bi wax de, du sama wax, damay jàllale rek. Fenkat, kazzaab mooy fenkat. Yonent bi nee na mujj jamono di nga gis 30 fenkat, 30 fenkat, kulluhum ñëpp yazumu annahu nabi, ñëpp a ngi naan yonent la. Ñaata ci ay nit ñooy woote yonent? Demal ci réew arab yi, fa la mbir ma gën a kiyee. Ñaata ci nit ñooy woote yonent? Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba Musaylimatul Kazzab wootee yonent ci jamono Abubakar Siddiq, xare la ñu takk, Xeex ak ñoom ba rey leen, indi leen ci lislaam. Woote kuy woote ak yonent dañ lay tuubloo, soo bañee ñu xeex ak yow ba rey la. Waa naka nag léegi bu ñu demee dem ba suñu réew mi ay nit taxaw na ñoom ay yonent lañu carrément, ñun ñu war leen porter plainte ndax sunu diine la ñuy fowe. Alquran moo ne maa kaana Muhammad aba ahad min rijalikum. Alquran moo wax surat Ahzab, les coalisés ku dem sa dem fekk saar bopp. Yàlla nee na yonent Yàlla Muhammad nekkul bàyyi kenn ci yéen, waaye yonent Yàlla la te moo kas mooy mujj yonent yi. Yow nga taxaw fii ci réew mi ne sama maam diw yonent la, yow ñu war laa porter plainte, na la bàyyi li nga nekk ngay porter plainte ba ñu jàpp kii wax loolu. Allahu akbar. Yow nga tooñ doomu jàmbur, yow da ngaa tooñ doomu jàmbur, ñu war laa yóbbu maanaam nit ku violé mineur, ñu war laa porter plainte, ñu tëj la 10 ans. Yow ngay dem di porter plainte ba kañu violé jigéen jee ñu jàpp tëj. Noonu la demee, noonu la demee. Ñoom ñi nga xam ne ñoo naan diw yonent la, ñoo ngi heurté, ñoo ngi heurté, ñoo ngi yàq suñu pas-pas. Oui, ñoo ngi yàq suñu pas-pas. Te wallahi lazi la ilaha illa hu, képp ku ne diw yonent nga, yéefar nga, yéefar nga, yéefar nga, boo ko tuubul yéefar nga. Ñaareel bi mooy kenn war a takk ci yow, kenn war a takk sa doom, war a takk, maanaam waroo takk julit ndax doo julit. Ku ne man yonent laa nga ciy woote, nit ñi yor, nit ña gëm pas-pas booba, képp ku ko def ne la wóor ne nekkutoo ab julit. Waaye sëy boo xam ne koo xam ne borom pas-pas boobu moo takk sa doom, dañoo tas sëy bi ndax kooku du julit. Ndax lan? Daa weddi aaya alquran, te ko weddi benn aaya alquran yéefar nga. Loolu mbokk yi, jumhurul ulama, borom xam-xam yëpp ñoo ci maase ne képp kuy woote yonent yéefar nga. Amul ku amul nit lu mu saay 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 saay, islam day accepté góor jigéen, islam day accepté ñu képp ku bon te weddiwuloo Yàlla subhanahu wa taala, mbon gi du la génn ci islam. Waaye nag taxaw ne diw yonent la di ci wax naan du ñu maslaa loolu. Nee na ñoom du ñu maslaa diw yonent Yàlla, duñ ko maslaa. Nee nañ kooka moo feeñoon Màkka weex weex, dee ay ati ati at, làqutu ci xeeri Dakar yi, génnaat ci keneen. Loolu mooy lan? Loolu mooy yonent Yàlla Muhammad ruuxam. Loolu pas-pasu kufru la, ndax ruu ku xas ba génn àdduna dootoo ñëwati ci àdduna. Ku xas ba dugg ko, ku xas ba malaaka mi ne nuj sa ruu ba jël ko, wallahi lazi la ilaha illa huwa, dootoo ñëwati. Pas-pas boobu nag mooy pas-pas bu yàqu. Diw dee na 1000 at, làqu ci xeer yi, daal di dugg ruuxam nga daal soppale ko waat, duggaat keneen mu nekkaat nit. Loolu mooy kufru dëgg-dëgg. Ñu ngi faw yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allahu akbar. Yonent bi ñu ngi koy fowe. Yonent bi nan lay faatoo 1000 at, làqatu ci xeeri Dakar yi ba am jëmmi jamono mu daal di soppale ko waat, ñëwaat daa du nawaat menten ci ru beneen waay ne man maa ngi nii. Loolu yaram loolu lu tax Sénégalais di gëm loolu ba pare di ànd ak ñoom te ñu ne miit noppi. Ma ne kilifa yëpp xam nañ liñ nekk du dëgg, dañuy maslaa ak ñoom. Diine kenn du ko maslaa. Yonent jeex na, ko ko woote woo ko dëgg. Xam nga lu fi nekk, ragal koo wax, ragal koo wax rek la ak ñeme koo wax. Waaye dama ne yonent jeex na. Ku fi yore pas-pas boobu te tuuboo ko génn ci, boo dee safara ngay dem, ndax loolu mooy weddi alquraanu karim. Ñaareel bi mooy mbokk jullit yi, ñoo ngi naan Mahdi muntazar, Mahdi, imaamul Mahdi, imaamu Mahdi. Képp ko woote al Mahdiya, moo xam Éthiopie nga ko wootee, moo xam saoudien nga, moo xam français nga, moo xam anglais nga, moo xam sénégalais nga, nga koy woote te nekkoo shérif, waxoo dëgg, da ngay nax nit ñi. Mbokk yi, fa laa jeexale. Shérif, maanaam Mahdiya, ku ko woote woo da ngaa war a tudd Muhammad. Mahdiya turam Muhammad la. Yaayam tudd Amina, papaam tudd Abdallah. Nañu xool ñu koy woote Sénégal lu seen papa ak seen yaay tudd ak yeneen réew yi.
Ñaareel bi dafay bokk ci usratu Hasan ibn Ali, ci usra famille Hasan lay bokk, ibn Ali lay bokk, shérif lay nekk. Képp ko wootee almahdiya ci àdduna bi te nekkoo shérif, doo mahdiya. Te mahdi mooy kan? Mahdi mooy koo xam ni mu ngay génnee Medina Munawwara lay génnee, génnewul ci xeeri mag xeeri Dakar yi de. Dakar ab Dakar gii ak li wër Dakar ak li wër tundu Dakar, mahdi néew fi. Ku seytaane nax moo fi nekk, ku seytaane nax moo fi nekk. Mahdi waa Soudan koy woote, Saadiqul Mahdi mu ngi koy woote te waxul dëgg. Mahdi du olof, du séeréer, arab lay nekk, bokk ci askan ci Yàlla Muhammad sallam. Medina lay wa Medina lay feeñ. Ba mu feeñee, nit ñëpp dañoo ñëw ci moom ne ko yaay Mahdi, yaay Mahdi, yaay Mahdi. Mu bañ, di daw, di daw, di daw ba Makkatal Mukarrama, mu làqar ca Kaaba ga, ñu fekk fa ne ko yow la, yow la, yow la, yow la, yow la, yow la. Mu ne ma du man, du yow, du man, ba mu accepté ne man la. Fekk am na buur bu boo xam ne woon mu ngi woon ca côté yooyu, ne dem leen jëlil ma kooku di woote mooy Mahdiya, kooku nañ def am pouvoir, dem leen ngeen jëlil ma ko. Ba ñu demee di ko jëli, ba ñu ba Sabxa, benn suuf bu ñaar Sabxa, bari bari xorom, amul gàncax, fa la Yàlla xottee suuf sa, ñoo ñëpp ñu dee. Ñu xam ne kii mooy Mahdi. Màkka lay feeña. Gaa yi rek Kaaba daa am Sénégal. Dañu jàng suñu diine, diine kay da ko foowe. Xam nga lu waral lii yëpp ñu lii, xam nga lu waral lii? Ñàkk a jàng. Soo ñàkk a jaayee, ku taxaw, ku ñëw indi caayam taxaw nga gëm ko. Nit day jàng diineem. Fi mu ne gaa yi kenn naxu leen ci oto portable, kenn la nax ci Wave, kenn bëriwul, kenn la nax ci Orange Money. Mais suñu diine ji dañuy jël jox ko ay nit rek ñuy fooye. Benn borom xam-xam boo xam ne fii la taxaw ne yonent Yàlla Muhammad ay xadisam du dara, xadisu dara. Ñun nañ dem jàpp kooku. Kooku il est mieux placé ñu jàpp kooku. Kooku taxaw na yonent Yàlla Muhammad 100 xadis moo wér ci ay xadisam, muy Ahmad Khalifa Niass. Nañ ko jàpp, nañ ko dem jàppi. Kooku koy moo saaga l'islam, moo saaga yonent Yàlla Muhammad, saaga jullit ñëpp. Bu ñu jàpp, nañ jàpp kooku. Waaye ko taxaw léegi, bu ñu demee léegi ñun nañ porte plainte. Ñun jullit nañ dem, nañ nekk benn, dem porte plainte ñi taxaw naan diw yonent la. Te loolu mooy toroxal suñu diine. Loolu mooy alquran du dëgg. Nañ leen porte plainte. Waaye fii Sénégal ku fi am mbooloo rek état ragal. Yal na Yàlla indi leen ci dëgg. Ñi leen topp bëri na, réeral la ñu bëri. Qad adallu kathira, ñu bëri la ñu réeral. Yal na Yàlla indi leen ci dëgg. Yàlla subhanahu wa taala indi leen ci dëgg te saxal ñu ci lislaam. Allahumma rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى الصلاة.